Point Corona, c'est tout de suite. Mohamed Diop.
Nene.
Un plaisir.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa GP yëpp. Tey jotaay bi, macha Allah, tey du ñu yàggal ndax gàmmu gee ko waral. Ay ñu dem defal leen tout de suite le point du jour par rapport ak Covid 19 ak le ministère de la Santé et de l'Action sociale. Tey nag ci samedi bi, docteur Aloyse Waly Diouf moom moo ñëw. Dañu koy dem seetaani, mu defal ñu le point plutôt, dikkaat commenté ko en chiffres. C'est tout de suite.
Tey samedi 9 mai 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 848 test yi ñu def, 83 ñoo ci positif, maanaam 69 cas contact, 14 cas communautaire, benn ci Fass, 5 ci Parcelles Assainies, 2 ci Mbao, 2 ci Médina, 4 ci Touba. 32 ci ñi nga xam ne dañ leen hospitalisé woon wër nañu ci bésu tey. 7 cas yu sonn ñu ngi ci suñu service réanimation yi principal ak hôpital Fann. Ñeneen ñi des hôpital, seen wërgu yaram mu ngi am tan. Tey Sénégal am na 16eeli kaawu malade boo xam ne dafa ñàkk bakkanam, malade bu amoon Covid 19. Benn jigéen la bu amoon 37 ans, dëkkoon ci Fass. Yàlla nangu na bakkanam tey samedi ci fajar bi 4 heures du matin jotee ci centre Cuomo bu hôpital Fann. Ki nga xam ne nag Yàlla dafa nangu bakkanam, dafa yoroon benn maladie chronique. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi koy jaalee njabootam.
Alors nee na mi ngi noonee ni mu ko waxee. Kon information bi mooy beneen cas décès bi Sénégal amee par rapport ak Covid 19 ak nombre de cas communautaires yi nga xamante ni nii ñu ngi yokk également ci Sénégal. Foo ko takk weesu na ko, wax na gox yi mu amee, mu doon lu nga xamante ni également foog ñu bàyyi ko xel. Alors fan yi nag gëjoon nañu Sédhiou ginnaaw ba ñu fa amee woon benn cas communautaire ca ëllëg sa mu wàllu fa 25 ci ay nit. Feebar ba ma nga fay évoluer bu baax a baax. Mbas ma moo waral ñu dem Sédhiou fekk fa sunu ndaw ba nu fa toogal, Ibrahima Diallo lay wuyoo. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu. Lan la nu mën a jàpp par rapport ak Sédhiou ak mbas moom mi di Covid 19?
Mouhamad Diop di la nuyu, di nuyuwaale ñu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Grand Plateau, émission bi nga xamante ni ñu bari ñuy faral di ko seetaan ndax ay information yu baax la ñu fay joxe. Tax na sax ba ñu bari xam donc kan mooy Xaadimu Rasul di Amadou Bamba, ki nga xamante ni donc moom moo sanc Touba Mbacké. Fàttali ni fii ci diwaanu Sédhiou, gannaaw bu mbas bi tàmbalee léegi mat na 2 semaine, waaye ki nga xamante ni moom moo nekk patient zéro Mankono Mbaala dëkk. Donc tey fu ñu nekk ni cas yi toll nañu si 79 cas ñu nga xamante ni fii la ñu leen recensé si diwaanu Sédhiou, waaye cas yëpp daanaka dañu concentré si dëkk bu ñuy duppee Mankonomba, fi nga xamante ni cas zéro bi foofu la cosaanoo. Te ñoom sax donc lu ñuy duppee cluster moo nekk di fa développé wu, maanaam cas yëpp benn bërëb rek la nekk. Fàttali itam am na benn cas importé bu ñu enregistré fan yi, nga xamante ni commerçant la, mu bàyyi ko Mali ñëw si dëkk bu ñuy duppee Toubacouta, te Toubacouta nekk diggante donc Sédhiou ak Kolda. Loolu nekk lu nga xamante ni donc indi na askan wi njaxare tuuti, waaye luy mën a tamit rassurer nit ñi moo di ne donc dëkk boobule réyul dara, parce que soo xoolee peut-être mat na ay 20 kër, donc nekkul dëkk bu rëy trop. Tax na ba ñu bari ni donc ci jamono bi dañu leen mettre en quarantaine parce que tout simplement donc situation boobu dafa nekkoon en contact ak ñoom pour xool saytu seen yaram, xool est-ce que amuñu doomu jàngoro bi. Donc am na sax benn maternité bu ñu tëj parce que personnel bi yëpp dañu leen mettre en quarantaine. Donc loolu nekk na situation bu ñu dund fii ci diwaanu Sédhiou. Fàttali nii rek Sédhiou fu ñu nekk nii donc am nañu 79 cas positif ci coronavirus, am tam benn cas importé si ñooñu. Cas boobu Mali la jógee, mu daal di ñëw si dëkk bu ñuy duppee Toubacouta.
Mouhamad Diop, lii la ñu mën a jàpp fii ci diwaanu Sédhiou ci lu aju ci Covid 19. Ibrahima Diallo moo doon jokkoo fii si Sédhiou.
Jërëjëf.
Sen TV.
Jërëjëf Ibrahima Diallo, mooy sunu ndaw ba ñu toogal nee ne kon foofee ca Sédhiou doon ñu defal situation bi. Alors, ba mbas mi duggee Sénégal ba léegi, ñi nga xamante ne ni mooy total confirmé bi ñu ngi toll kon ci 1634. Ñi maanaam ñi nekk docteur ñu leen di faj sous traitement, ñu ngi toll ci 975 cas. Total guéri yi, mooy ñu faj Hadj Mansour ba nu wér, ñu ngi toll ci 643. District yi nga xamante ni nii laale nañu ci mbas bi 34. Tey nag docteur Aloyse Waly Diouf, total décès yi 16 la annoncé, donc ak benn total évacué. Ñu fàttali ne également ba mbas mi duggee Sénégal ba léegi, cas contact yi mën nañ ko wàññi ci 1300 ak lu teg, cas communautaire yi 147, cas importé yi ñu ngi yam boobu léegi ci 86. Donc lii la ñu ma andi woon comme point du jour ne point sensibilisation bi rek, ñëpp xam nañ ko léegi. Xam naa ne booy na ci nopp yi, dañuy raxas loxo yi, takk masque yi, respecter barrières yi ni ngeen ko defee nii. Macha Allah, lu ci am solo la, ndax ñun képp dong ñoo mën a def prévention te xeex daan coronavirus.
Am na solo lool respecter mesure barrière, n'est-ce pas Mansour? Parce que gis nañ ko, dépassé nañu baaru 1500 cas yi, on parle de 15 décès. Mu nekk loo xamante ne quand même c'est alarmant par rapport ak population bi. Ñu ngi commencé stressé bu baax a baax. Psychose commencé na gagner la population.
Nit ñaa ngi commencé tiit, mais toujours li ñu doon wax au début, nit ñi faw ñu def yëfu nit, maanaam sellal seen jikko ci démarche yi. Parce que li ñuy wax nii nañu comporté woon newnu ci wàllu teggin, moom la ñu suñu diine sant, moom la ñu suñu aada sant. Donc faaw ñu dellu soit ci loolu. Ku nekk jàpp ni yow wopp ji da nga ko am te bëggu ko wàll kenn. Donc di nga def sa kemt lay kantan ba xëy na yow doo ko am xëy na. Mais ni muy màggee te xamuñu fan la jóge aussi, am na beneen problème. Est-ce que dañu échec ci gestion bi? Est-ce que dafa dem ba tëleen mel ni cumbur bu rëcc? Parce que jamono ji même ñoom ñu koy xool daf leen të. Dañuy jékki-jékki seet ay nit, testé leen, gis ni dañu positif. Te saa boo gisee ay quelques yu positif, xamal ni quarantaine nañu double wala triple. Ñooñu ñuy quarantaine aussi, ay xale ngi ci, ñuy nàmpa ngi ci, ay màgget a ngi ci, xam nga, ñuy tënjee ñu ngi ci, jigéen yu ëmb ñu ngi ci. Donc faut ñu tenir compte ci yooyu ni feebar bi dafa bëri ay conséquences. Et toujours dinaay wax ni fi may jeexale, Aïcha, faw ñu bàyyi xel ci néewu coronavirus. Néewam dafa metti, mbokkam duñ ci am accès comme ni mu jaadoo. Dañuy tegginal di rafetal. Ku nekk bëggoo sa mbokk wan la ginnaaw, nga nangu ni baat bi ñuy teg ci kawam ñaan yi matul ci moom. Waaye li dëgg boo ko bëggee dégg mooy amul kenn ku am accès ci seen néew bu corona rey ni mu jaadoo. Ni ñu koy sang dina la ump, ni ñu koy suulee du noonu mooy ni la gënal bu sa papa génnee àdduna nga koy dugal ci suuf. Donc nit ki bu amee sutura ba te corona ay ñu am ay 70 ans jëm kaw lay rey. Donc mag mu yegg ci Yàlla di ko commencé suturaal, dootul am bàkkaar, lu mu ñaan Yàlla nangu ko, mu génne àdduna génnin woo xam ni gàcce lay nekk. Ku ne war naa bàyyi xel tawat jooju. Nit nag mënta xam lan moo koy reyul, Yàlla doga day am. Mais pour wax expliquer Sénégalais yi gravité tawat ji ba tax kenn ku nekk na def kemtu lay kantanam moytu ko ba ñu indi benn polémique ci wàllu l'islam ak yu mel noonee. Ñëpp ay jullit lañ, ñi jiite gouvernement bi ay jullit lañ, ñëpp ay jullit lañu. Bu ñu imposer loo xam ne mënul nekk, feebar bi mbas la, te ku mu dugg seen kër di nga xam ni mbas la. Ok.
Am na solo lool. En plus, comme ni nga ko waxee, mag yi lay sonal, mais ñu ngi gis quand même, Hadj Mansour, ne que deux personnes, am na deux personnes yu si ñàkk seen bakkan yoo xamante ne ay xale lañ, tranche d'âge bi 37 ans la, 36 ans.
Waaw, mais xam nga ñooñu ñëpp boo seetee bi ginnaaw bi ñu décédé, feeñalaat nañu ni ci seen dossier médical am nañu yeneen feebar yu ñu doon dundaale yoo xam ni mun naa rey nit. Kon ci mag ñi la gën a, mais même ñu ndaw ñooñu, même bu ñu seetee ak boobu bi dëkk Rëbës.
Rëbës.
Imaginez la moo gën a metti âge bi mu génne àdduna, nekk di liggéey fenn te ci domaine am moom, ci domaine am, parce que moom ingénieur la, mais ci domaine boo xam ne wàllu pharmaceutique, wàllu paj ci lay yëngatu. Donc ci la ko fekk rey ko. Te bokk na ci moom li ñu seede, bokkoon na ci ndaw yi gënoon a takku di farlu di xeex coronavirus, te naan leen bu ngeen xamoon wopp yi ni mu graawee di ngeen ko moytu. Donc moom wopp yi da koo sàcc bett ko. Donc boo gisee feebar bi ni muy graawee nen Aïcha, ak ni muy yaatoo ci ndaw ñi, ak ni ñu koy banaliser, mënoo gëm mukk ci àdduna. Tey boo demee ci man bi may ñu wax ak yow ni xëy tey, xëy naa dem naa Mbuur ba egg marché bu Mbuur, dem naa campement Ngexoox, bi may ñëw am na dëkk yu ma jaar. Mënoo gëm ni nit ñi xam nañu ni dëkk bi dafa am mbas, dafa am balaa, ci ni ñuy doxe, ci seen ay démarches, ci seen ay waxin.
Moo tax man toujours damay ñaan Yàlla mooy mu jeex, mais gëmaguma ni wopp ji dina jeex, parce que déjà am na amalgame, parce que ñu ngi ci commencé dugal xëccoo ci wàllu diine te dafa sensible.
Effectivement. Alors ci noonu, Haj Mansour, la ñuy demee ànd ak Asma Khadija jëli lii di météo, donc xool un peu ban temps lañ nar a am suba. Donc c'est tout de suite.
Fii ci